Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa xamdan liman fi samaai ila wa fi lardi ila, wasalaatu wasalaamu ala man usriya bihi layla, sayidina wa mawlana Muhammadin man naala ma naala nayla, wa ala alihi wa asxaabihi asxaabil majdi wa samahati wa nawal. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara comme ni ñu ko daan baaxoo sax ajjuma, ñëw ak yéen, ànd ak yéen ci benn émission ci suñu chaîne bii nga xam ne mooy Bawal Média TV, nga xam ne mooy groupe Bawal Média TV, nga xam ne seen média la njëkkoon a tudd, waaye dañoo changé nom bi, def ko groupe Bawal Média TV, muy GBM. Ku ko bëgg a seetaan rek, incha Allah, am na ñoo xam ne envoyé woon nañ leen lien bi, am na ci ñoo xam ne tamit envoyé guñ leen. Buñ ko bëggee tàppe, bëgg ko seetaan rek, nañ def GBM, mooy groupe Bawal Média TV, ngeen mën ko am. Tey nag dinañ ñëw waxtaanee ci actualité, comme nañ leen ko waxee woon ci njëlbeen ga, diine ak jamono. Tey dinañuy waxtaan ak yéen ci Soxna Jaara mi nga xam ne moom moo waral màggalu Poroxaan, mu nekk màggal goo xam ne màggal gu mag a mag a mag la, mu nekk lu siiw a siiw, nekk lu am solo. Soxna Jaara nag nga xam ne ku tedd tedd la woon, ku sell la woon, ku baax la woon, nga xam ne doyoon na ci moom jaar gi Sëriñ Tuubaa jaar ci moom rek doyoon na. Moom Soxna Jaara, jaar gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaar na ci moom rek doyoon na. Muy soxna soo xam ne ku gàtt aw fan la ci zahir, nga xam ne lim dund bariwut, waaye ku gudd aw fan la ci baatin. Nga xam ne moom Soxna Jaara 33 ans rek la dund, muy 33 at, waaye lim ci def bari na ñoo xam ne dund nañ lu ëpp loolu, defuñ dara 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 lu baax. Nga xam ne ci 33 at yooyu noonu mu jëf lu baree baree bari ci digganteem ak diggante Maam Mor Anta Sali mi ko Yàlla boole woon nag. Nga xam ne Yàlla Maam Mor Anta Sali la ko boole woon nag, nga xam ne mu liggéey lu bari ci diggante ak moom, waaye ci diggante ak boroomam subhaanahu wa taala, waaye ci diggante tamit ay mbokkam. Mu liggéey lu bari ci diggante ay dëkkandoom ak ay mbokkam, nga xam ne mu amoon taxawaay yu mag a mag a mag a mag ci diggante ñu ko Yàlla booleeg. Nga xam ne boo xoolee dundam, dund gu gàtt la ci zahir, waaye dafa sarse woon lu baree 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 bari. Nga xam ne boo xoolee moom Soxna Jaara, barab bi mu feeñee ak barab bi mu faatoo ak barab bi mu tàmbalee ab liggéeyam bokkut. Nga xam ne ay bërëb yu wuute wuute la. Nga xam ne mi ngi feeñee jamono ci atum 1833 ca Musoobe Jolof, fa la feeñee jamono. Nga xam ne mu bokk ak waa Fuuta, waa Fuuta ga ñu bàyyi ko ci ñuy naan waa Golore, nga xam ne ñu nekk ay shérif yu tedd tedd. Kon Soxna Jaara, boo xoolee silsilaam, ay shérif la, ndax mi ngi nee naa la mi ngi gënee àdduna fu ñuy wax Musoobe Jolof. Musoobe Jolof googu noonu bokk ci waa Fuuta, bàyyi ko ci dëkk buñ naan Golore, nga xam ne ñu nekk ay shérif. Ndax Soxna Jaara, boo jëlee silsilaam, da lay yóbbu ci Fatimatu bintu Rasul, te nee naa la Fatimatu bintu Rasul moom moo juróon Useynu ak Xasan. Kon silsilaam boo ko jëlee da lay yóbbu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Jaara nag feeñ jamono ci feeñun woo xam ne feeñun wu tedd la, feeñun woo xam ne feeñun wu sell la, nga xam ne képp ku ko dégg rek bég nga. Nga xam ne mi ngi feeñee ci wayjur bu jigéen bu ñuy wax Soxna Astawaala Mbàkke. Soxna Astawaala Mbàkke nag nekkoon ab jàngalekatu alquran, yoroon daaray alquran, daan jàngale. Moom Soxna Astawaalo Mbàkke bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a gàmmoo fii nii ci Sénégal, réew mi ci Sénégal, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi njëkk a gàmmu. Nga xam ne nekkoon ku am xam-xam lool, nga xam ne bari na boroom xam-xam yoo xam ne moo leen jàngal ci dundam bañ mokkal alxuraan. Ndax li koy tegtale bokk na ci Sëriñ Musoobe, Soxna Astawaalo moo ko jàngal, te Sëriñ Musoobe jàngal na Sëriñ Tuubaa. Kon Soxna Astawaalo jàngal na Ñu baree baree bare bari. Soxna Jaara nag commencé ab liggéeyam ca Mbàkke Bawol, ndax nee naa la Mbàkke Bawol fa la commencé ab liggéeyam, ndax Mbàkke Bawol googu noonu fa la Maam Mor Anta Sali di borom saam gënee àdduna, fa la Cheikh Ahmad Bamba tamit gënee jamono. Kon soxna Jaara mu commencé Mbàkke Bawol ab liggéeyam, Yàlla may ko tawféex, ndax ay waajuram tuddeewuñ ko woon soxna Jaara. Kon Yàlla tawféexal gi mu ko tawféexal moo tax ñu koy woowee soxna Jaara. Ay waajuram ñu ngi ko tuddee woon soxna Maam Mariama Buso di yaay Isa, moom lañ ko tuddee woon. Waaye ak jëfam ak def lu baaxam tax na mu yóbbu ko ci dimension jaaratullaahi. Jaaratullaahi nag bu ñu ko waxee mooy ku dëkkaaleek Yàlla, nga xam ne turu wéll ci àdduna, nga xam ne jaaratullaahi ñu ko tudd bëriwul. Waaye jëfam ju baax tax na ñu koy woowee jaaratullaahi, mooy jigéen bu dëkkaaleek Yàlla, nga xam ne gaa yu baax yi sax li ñuy baax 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 ak li seen xam-xam du bëri bëri bëri, gisoo kuñ ci dàkkantalee jaarullaahi ku du Sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmad Bamba rek ngay dégg ñu koy dàkkantalee jaarullaahi, te moom sax wax na ko: lastu ashakku abadan fil kawni jaaral basi ajaban lil kawni. Kon moom gaa yu baax yi li seeni maqaama di bëri bëri bëri, amul kuñ ci dàkkantalee jaarullaahi ku dul Sëñ Tuubaa. Nga xam ne dëkkaale Yàlla nag ay sabab moo koy waral. Sabab yi bokk na ci mooy sell, di jëf lu baax, waaye di mën a wax lu baax, moo tax ñu lay woowee jaaratullaahi. Nga xam ne daan jëf lii jigéen di def mooy togg ak yàq ak toppatoo njaboot, waaye tamit daan jaamu Yàlla, ndax bi ko borom subhaanahu wa taala booleeg Maam Mor Anta Sali borom saam, daana doyloo diggante ak moom, waaye daan doyloo diggante ak borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne jigéen la woon goo xam ne daan togg, daan yàq, waaye jigéen la woon goo xam ne daan jaamu Yàlla, waaye jigéen nga loo xam ne da daan dox ci diggante ak njaboot gi ngir yar leen, ngir ñu mën a xam seen diine ak fi ñu teg seen tànk. Li may wax nii nag, boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Mouhamadoul Basir di ibnu Cheikhul Xadim indi na ci ay yëf yoo xam ne day tegtale soxna Jaara nit ku sell la woon. Mu ne kaana sayyidatuna Maryama jaaratullahi saalihatan xafifatan diiniya mustaslimatun li rabbiha qaimatun bi waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha baynaha wa bayna qariniha Sëriñ Mor Anta Sali. Cheikh Ahmadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim nee na soxna Jaara de jigéen la woon, jigéen gu sell la woon, waaye jigéen la woon goo xam ne jigéen gu oyof la woon, waaye jigéen nga woon xam ne ku jëloon léppam jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala la. Jigéen la woon boo xam ne mbiru boroomam daawu ci deltu gannaaw, daawu ci yox yoxi, waaye nag daan sàmm li nga xam ne moom la ko borom bi boole woon ak Maam Mor Anta Sali borom Saam, mu ko daan nekk, daan ko toppatoo, daan ko defal li mu bëgg. Mu nekkoon tamit daan yar ak njabootam, ndax ku nekk xam ne ne jigéen dafa war a yar ak njaboot. Xam ne jigéen ñi léegi duñ yar seen ak njaboot, dañ leen di bàyyi ci lu leen neex, waaye moom soxna Jaara bokk na ci liñ ko mën a royee mooy yar ak njabootam. Mooy Cheikh Mouhamadou Basir di wax naan wa kaana turabbi awlaadaha ala al muruati wa taawaati wa diin. Mu ne soxna Jaara de nekkoon na daan yar ak njabootam ci mbañu rus, waaye tamit daan yar ak njabootam ci topp diine ak ci topp sunna. Xam ne wa kasiru ma taxtaki alayhim xikaayatu saalihina min dahbi saalihina qiyaamu layli. Daana toog ak njabootam di leen nettali jëfi gaa yu baax yi, di leen nettali histoire gaa yu baax yi, naa leen de gaa yu baax yi de bokk na ci liñ daan def min dahbi saalihina qiyaamu layli. Dañ daan bàyyi ba guddi gi jot ñu jug di naafila, dañ daan bàyyi ba guddi gi xaaj ñu jug di naafila. Léegi sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa ci ñawam ak ci am xelam dégg loolu tax na laataa muy dal jàng ci zahir daana toog daan naafila guddi gi yëpp, daana toog daan jàng alquran guddi gi yëpp moom sëñ Tuubaa, ndax dégg li yaayam di waajuram bu jigéen boobu daan wax naan bokk na ci li gaa yi baaxee daan def de bu guddi jotee ñu jug di naafila, tax na moom sëñ Tuubaa laataa muy dal jàng ci zahir daan jug daan taxaw daan naafila. Nga xam ne soxna Jaara amoon na ay jikko yu sell Jikko yu baax yoo xam ne war nañoo roy ci moom, nga xam ne woykat yépp woy nañ jëme ci, nga xam ne lëxal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin, sawmun salaatun suma istixfaara, sabrun xayaaun wa axlaaqun muhazzabatun, tiibul kalaami wa ma bil xawli miksaara. Nga xam ne soxna Jaara amoon na ay màndarga, amoon na ay jëf yoo xam ne képp ku xool ci moom da nga mucc àdduna, da nga mucc àllaaxira. Ndax bokk na ci da daan woor, da daan boor bëri na lim daan woor, waaye tamit da daan julli, daan jéggalu boromam subhanahu wa taala. Bokk na ci tamit da daan muñ, ndax nee naa la mën a muñ moo ko yóbbu ci jaaratullaahi. Ndax ba ko boroom këram téelooyee sàkket ba mu téye ko ba bët set jot, loolu mën a muñ moo ko ci yóbbu. Bokk na ci tamit ku amoon kersa la, ndax nee nañ bu sëriñ Maamoor Anta Sali borom Saam daan génn, da daan sukk ay wóowam ba mu jàll mu soor a jóg. Bokk na ci tamit am ay jikko yu sell, jikko yoo xam ne ñëpp ko nawloo woon. Bokk na ci tamit tiibul kalaami wa ma bil qawli miksaara, nga xam ne bëriwul wax, xam ne bu daan wax sax nee nañ boo ko jegewut doo dégg li muy wax. Waaye wute naag suñu jigéen ñi léegi nga xam ne fuñ toll dañuy ŋàppeeku di yuuxu seen baat ñëpp di ko dégg. Kon soxna Jaara doy na ci roy tiif ngir ñu mën koo roy. Te foo ko fekk tamit da daan matale ay farataam, nga xam ne boo boolee ay naafilaam ak ay farataam 50 julli lay doon. Nga xam ne kaamilu alxuraan bi moo nekkoon wirdoom. Nga xam ne day séddale bis bi, nga xam ne bis bi day woor, bu guddi jotee mu naafila. Moom lay waa ji di wax naan allaylu qaimatun wal yawmu saimatun lan naturaaxibu rajbi ijlaalan wa ifkaara. Nga xam ne bu guddi jotee mu naafila, bu xëyee suba woor. Bokk na ci tamit da daan toog këram, daaw dem fenn dox tànk caaxaan wala di génn ñu koy gis. Talaasumul bayti xawfan la baari ahlaha bi taaxaatin wa ibadatin wa ifkaara. Bokk na ci tamit lim daan jëfalanteeg mooy da daan joxe ñam. Nga xam ne sëñ Basiru nettali ne soxna Jaara bu jamonoy sedd ñëwee day jël ay yére sedd di ko joxe, bu jamonoy tàngoor ñëwee mu leen di jox ay naan yu sedd. Bokk na ci tamit bu jamonoy sedd ñëwee daan def ay matt nit ñi di ci jaaru, bu jamonoy sedd ñëwee muy jël ay ñam yu nooy di ko joxe. Moo lay wax naan tu'ti wa tut'imu miskinan wa sa'ilatan tuwassilu rahma ixfaan wa ibzara. Te nag daan joxe ci li nëbbu ak li feeñ, waaye daan dimbale way ñàkk ñi, tamit daan jokku mbokk ci li nëbbu ak li feeñ. Nga xam ne woykat yu bari dañoo bind jëmee ca ci ay jikkoom, ndax nee naa la jikko yu sell la yoroon, jikko yu baax. Ndax jigéen bu yoree jikko yu sell rek, yor jikko yu baax biir ak biti rek, daanaka lay laa di raw. Moom nag jikko yooyu dafa nekk ci moom. Boo demee ci minal amaaraat yi kawnu wa aabidan, nga xam ne day wax ci jikko yu soxna Jaara, mu ne tilka shafiyatu ardullahi sunataha dunya wa uxra bi i'laanin wa izhaara. Mu ne de suuf de gërëm na soxna Jaara, Yàlla gërëm na soxna Jaara, yonent bi gërëm na soxna Jaara, boroom këram Maam Mor Anta Sali gërëm na ko ci li nëbb ak lu feeñ. Ndax kat yow soxna Jaara, yow yaa sañ a bàkku, yow soxna Jaara yaa sañ a tiitaru, ndax biki china war rida wal faqru tabsiratan xad xaada ibnuki maalam yaxwi abraaru. Yow soxna Jaara, yow yaa jara tagg, yow yaa jara bàkku, ndax sa doom jee de di Sëñ Tuubaa làq na loo xam ne gaa yu baax yi làquñ ko. Sëñ Tuubaa ci dimension boobu la àgg ba tax mu ne ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Moo tax Sëñ Tuubaa du am lu kenn di am, du mel lu kenn di mel. Moo tax doo dégg ñu ne diw moo doon Sëñ Tuubaa wala diw moo nuru Sëñ Tuubaa, doo ko dégg. Xam naa dañuy yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon incha allah. Kon soxna Jaaraa ngi noonu, ñu xool ko, roy ci moom, jéem a xool ay jëfam ñu def ko. Kon di gërëm suñ mbokk mi nekkoon ci ki nga xam ne moo nekk réalisateur bi, muy Baye Assane Niang, xam ne moo nekkoon sànq ba léegi ci di ñu topp, di génne image yi ak vidéo yi. Comme ni ma leen ko waxoon sànq, bu leen ko fàtte ci seen boobu noonu muy GBM, muy groupe Baol Média TV. Kon chaque àjjuma rek incha allah da ngeen am waxtaan yi, ngeen ànd koog seen mbokk Amine Sy. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.